Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di leen ñaan ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngeen njëriñ di mën a yaatu ba daj fépp, ngir loolu rek mooy suñu yéene, mu ñëpp jariñu ci, rawatina ñi nga xam ne nag dañuy def bac, surtout arabo islamique bi. Te ngeen gis ne bi ngeen leen yónnee vidéo yi ñu jariñu ci, ngeen yónnee leen ko. Di ñaanal bépp candidat, Yàlla defal la ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu. Kenn ku ci nekk Yàlla may la bac bi avec mention yu kawe lool sa njort, te mu doon li gën ci ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Comme niñ ko defee woon ci leçon taarix yi, mooy ñu jël ko def ko ay vidéo, leeral ko, indi point yi ëpp solo. Noonu lañ koy defee ci géographie. Bu ñu xoolee taarix bi nag, def nañ leçon yëpp ay vidéo. Képp koo xam ne seetaan gu ko, mën na dem seetaan ko, ndax def nañ ko njëkkee ko ci alxarbul alami tula, usbatul umam, sawra rusiya, azmatul iqtisadi, anzima dictature yi, xadiya Palestine, xarbul barida. Yooyu yëpp def nañ ci ay vidéo. Bi ñu paree aussi joxe nañ benn exemple ci képp koo xam ne bëgg naa man nan la ñuy defee taxlil nasu taarix, mooy buñ la joxee texte boo xam ci taarix la, nga bëgg ko def taxlil, yan anasir ngay soxla pour mën koo amal. Loolu def nañ ci vidéo. Képp koo xam seetaan ko aussi mën na dem seetaan ko ci YouTube bi. Naka noonu nag tey ci géographie def nañ al ulama, mu doon leçon bu am solo boo xam kenn ku nekk war na ko bàyyi xel. Waaye tamit al ittihad al europi, azma kii, al iqtisaad al amérique, yooyu yëpp def nañ ko. Tey nag ñu bëgg a def al iqtisaad al yaabani, incha allahu rabbi. Dinañ nañ wax aussi position yi nga xam ne yaabaan amee na ko, muy Japon, ci domaine yu bari, moo xam ci wàllum tijaara, moo xam ci wàllum sinaa, incha allahu rabbi. Bu ñu xoolee yaabaan nag, benn dawla jazriya la, te it benn état la boo xam ne état imbratoriya la, te it mi ngi nekk sharqu Asia. Mu bokk ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci économie ci monde bi. Beneen bi ci des, économie boobu ak dooleem jooju noonu mi ngi sukkandiku ci ñaar: wàllum sinaa ak tijaara, wàllum industrie ak commerce ci la sukkandiku. Bu dee ci wàllum mbay mi, taxu ko ci am doole lool, danañ ci ñëw incha allahu rabbi. Teewul nag position bu baax boobu mu amee, bokk ci ñi raw ci monde bi ci économie, noonu la amee ay problème, ay défi, ay taxaddiyaat. Ñu njëkk a comprendre ci loolu mooy ne moo xam yaabaan la, moo xam Chine la, moo xam Amérique la, moo xam al ittihad al européen, comme ci mën a doon, ni muy amee doole, ni muy jiitoo ci yenn domaines yi wala boog mu raw fépp, noonu lay amee ay problème yoo xam ne da koy jànkonteel. Loolu aussi faaw ñu bàyyi ko xel, mooy ne réew bi lu mu am am doole ci économie, lu mu raw raw, position bu baax bu mu mën a am, donte moo raw, moo jël première wala deux wala trois wala quatre, position bu mu mën a amee, ni mu amee doole noonu lay amee côté yoo xam ne da ci jànkonteeki ay problème, muy ay taxaddiyaat. Loolu buñ ko comprendre rek danañ ci mën a wax. Bu dee ci côté sinaa bi, yaabaan mooy troisième, moo jël troisième position ci monde bi. Wàllum économie sax moom moo jël troisième position, mooy jël troisième position ci wàllum iqtisadiya. Waaye sinaa bi aussi, ginnaaw ñi ko ci raw mooy Siin ak Wilayatul Muttahida. Lan moo tax moom mu bokk ci ñi raw? Bokk na ci loolu wàllum technologie, da ciy liggéey lu ama am solo, maanaam da cee bokk ci ñi raw, ndax dafay defar ay oto, dafay defar aussi yenn matériels yi nga xam ne dañ koy soxla, moo xam ay téléphone, moo xam ay bluetooth, moo xam ay écouteur, genre yooyu yëpp da koy defar. Yemul ci loolu, comme lu aju ci wàllum ay micro-ondes, ay genre yooyu, ay ventilo, yooyu yëpp da koy defar. Loolu bokk na ci li tax ci côté sinaa mu am ci doole lool lool lool. Waaye aussi dafay defar ciment, mooy ciment, dafay defar aussi engrais, mooy asmida, dafay defar aussi ay këyit, mooy warax, dafay defar aussi lu aju ci wàllum plastique, mooy almawad al plastique yi da koy defar. Dafay defar ay oto comme niñ ko waxee woon sànq, dafay defar ay jumtukaay yoo xam ne aussi dañ koy jëfandikoo ci mbay, moo xam ay tracteur, moo xam yoo xam ne day labourer, moo xam genre yooyu yëpp da koy defar. Dafay defar ay jumtukaay yoo xam dañ koy soxla ci kër, moo xam décoration, moo xam lu mën a doon, da koy defar. Dafay defar aussi ay gaal ak lu aju ci gaal, loolu da koy defar, lu aju ci suufun ak genre yooyu noonu. Bokk na ci oto yi nga xam ne wala boog marque yi nga xam ne ñoo gën a siiw, mooy Mitsubishi ci la bokk, Toyota ci la bokk. Bu dee ci côté électronique, wàllum Sony, Sony benn marque la, amoon na fi ay téléphone, moom it bokk na ci yi nga xam ne yaabaan da koy defar. Kon ci wàllum industrie, lii bokk na ci li tax yaabaan daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoo raw ci monde bi. Bokk na ci nag li tax mu àgg foofu noonu ci côté sinaa bi, mooy ne bu ñu xoolee da koy amal budget bu rëy rëy boo xam ne da koy jëmale Ci dooleel sarikaat yi nga xam ne ñooy liggéey loolu, waaye tamit ci ay recherche yoo xam ne dañ koy jëmale ci wàllum science, ndax loolu rek daanaka lu toll ci 60 milliards euros da koy boo xam ne budget la boo xam ne chaque année da koy génnee ngir mu aju ci ba baxsu yooyu, mooy recherche yooyu. Loolu bokk na ci li tax mu am ci doole. Bu dee nag ci côté tijaara bi aussi, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo raw, mën nga ne ci cinq pays yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci commerce ci monde bi ci la bokk. Bokk na ci loolu li tax mu def ko mooy dafay exporter lu baree bare ci oto ak ci maanaam ajhiza électronique, mooy yooyu ñu doon lim sànq, moo xam téléphone la, moo xam ay ventilo la, moo xam ay micro-ondes la, moo xam ay chauffe-d'eau la, moo xam yu mën a doon. Yooyu da koy exporter lu baree bare. Tey lim ciy defar, qualité bi dafa aliya jawda la, maanaam qualité bi daal c'est exceptionnel. Loolu bokk na ci li tax mu am doole ci wàllum commerce. Waaye nag am na yeneen awaamil yoo xam ne tax na mu am doole ci commerce. Bu ñu xoolee ci amil géographie bi, mooy dafa nekk ci positionné foo xam ne tax na mu am doole, ndax dafa jege Chine ak, comment dire, Inde. Waaye bu dee ci tanzim yi, mooy loolu ñu doon wax léegi, dafay dooleel yenn usines yi ak yenn sharikaat yi, waaye di jël alal ju bari di ko ci def, moo xam ci wàllum gëstu bi ak yu demee noonu. Waaye tamit dara bi da koy wàññi, da koy wàccee bu baax a baax, mooy wàllum taxe yi nga xam ne moom la ñu fay, moo xam impôt yi, genre yooyu noonu. Loolu bokk na ci li tax mu am ci position boobu noonu. Bu dee ci amil bachariye bi nag, mooy dafa am population boo xam ne ñoom dañoo am expérience, dañoo am kafaat ci seen liggéey, mooy dañoo xam li ñuy def ba noppi. Aussi dañuy dem ba jeex, loolu ñu naan atafaan yi, mooy dem ba jeex, aller jusqu'au bout. Loolu aussi dafa am ci seen population. Loolu bokk na ci li nga xam ne tax na ñu am doole ci commerce ak ci sinaa yooyu. Bu dee ci côté mbay mi nag, da cee néew doole lool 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 lool, nga xam ne moom li askanam di dundee mënu koo bay, faaw dafay dem ci yeneen réew di fa jëli li nga xam ne moom la askanam war a dundee. Teewul nag am na lu muy bay, incha Allah rabbi danañ ñëw ci point yooyu. Waaye bu ñu xoolee problème yi nga xam ne tamit Yaabaan mi ngi koy am, bokk na ci li nga xam ne mën nga ne Alwilaayatu Mutahida aussi am na ko, ak yeneen réew yu baree bari sax dañ koy am, mooy muskila at tabiiya lil aswaaq al xaarijiya, mooy marché mondial bi ñoom dañuy dépendre ci ñoom lu baree bari, mooy dafa am matière yu bari yoo xam ne ñoom dañ koy jëli ci yeneeni réew, lu ci mel ne mawad al maadaniya, moo xam yenn mbell yi dañ koy, maanaam même buñ ko amee, liñ ci am quantité bi du bari, ak lu jëm ci wàllum gaz yooyu noonu, wàllum énergie, loolu dañ koy jëli, dañ koy jéegaani ji ci yeneeni réew. Loolu bokk na ci seeni problème. Beneen bi ci des, problème boo xam ne aussi daanaka ñoom ñoo ko bokk, mooy muskila atasur dono muskila al munafasa al xaarijiya bokk, mooy concurrence bi nga xam dafay am ci ak seen diggante ak yeneen réew yi. Moom nag boo xoolee sarxu Asia, Korea al Janubiya ak Siin, daanaka dafa am concurrence bu dox seen diggante. Loolu aussi bokk na ci ay taxaddiyaatam. Bokk na ci aussi ci ay problème am mooy azamaat yi nga xam ne day am ci monde bi. Ñu mën cee citer crise bi nga xam ne dafa amoon 2008 ak jaay xatu Covid 19, mooy coronavirus. Yooyu aussi ci problème yi la. Kon léegi ñu tënkal leen ko point yooyu nga xam ne moom lañ doon wax sànq. Mooy bu ñu xoolee jawaanim xuwa fi sinaa, mooy ci wàllum technologie da cee évoluer bu baax a baax, da cee avancé bu baax a baax. Te it li muy produire dafa am qualité, dafa am qualité bu baax. Te it dafay def investissement yu baree baree bari, moo xam ci wàllum def ay recherche ak évaluation yooyu da ci kii. Bokk na ci ay marques yi nga xam ne ñoo gën a siiw te dëkk boo doon marque Japon, mooy Toyota, Sony. Toyota marque oto la, Sony téléphone la, Panasonic xeetu appareil photo yooyu ñoom daanaka ci lañ gënoon a siiw. De Honda xeetu oto la. Yii nii bokk na ci li tax ci côté sinaa bi ñu am ci doole. Bu dee ci tijaare bi aussi, ñoom dañoo ubbi ko ci wàllum commerce, mooy monde bi daanaka léegi réew yi yëpp la presque. Am na ci yoo xam ne ba léegi tëju nañ, mais réew yi ci bari léegi dañoo ubbi ko. Moom daa bokk ci ñi nga xam ne nag Dañoo ubbiku ndax dafay am ak relation yenn réew yu baree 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 bare. Bu neetu taxtiya aussi bokk na ci, mooy di defar ay infrastructure lu jëm ci ay port, moo xam ay, comment dirais, ay usine, moo bu neetu taxtiya, maanaam infrastructure ci manière générale, moo xam aéroport la, moo xam port la, moo xam ay tali la, moo xam ay autoroute la, yooyu yëpp da koy defar. Aussi dafa am budget boo xam ne ci wàllum technologie ak wàllum industrie da ciy génne budget bu am doole. Loolu bokk na ci li tax mu am ci doole. Waaye nag, comme niñ doon wax léegi, mooy foo gis mu am doole rek, daanaka ci beneen côté bi dafay am yu mu fay jànkonteel ci ay problème, mooy jawaani bu donf boobu noonu. Ci côté sinaa bi mooy xilla almawarid at tabiiya, mooy lu ci mel ne naft ak maadini ak faxm, mooy ay këriñ ak ay mbell, lu aju ci mbell yi daal, matière première yi yooyu noonu da cee bari loo xam ne da koy jéggaani. Da ci des mooy irtifaa takaalifu intaaj wal ujur, loolu bokk na ci, surtout bii di waaj ñëw muy sayxuuxa sukkaan. Bari na ci réew yoo xam ne aussi ñoom lii seen problème la, surtout réew yi Europe yi ak yenn réew Asie ak Wilaayatu Mutahida. Lii nii bokk na ci réew yu baree bari dañoo am problème bi, muy wàllum seen population bi, ñu ci bari dañuy âgé. Loolu bokk na ci seeni taxaddiyaat lu baree bari. Loolu nag dafay jouer ci ala yadil amila, mooy main d'œuvre yi, mooy ñi war a liggéey, daanaka doo gisati ñuy liggéey. Léegi nag ñoom ñenn ci réew yi dañuy obligé léegi bëgg koo soppi ay robot, maanaam fi nit ñi waroon a nekk dafa liggéey, robot yi nekk fa dafa liggéey. Kon yooyu yëpp faaw nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Dana la jàppale sax buñ la joxoon ci maanaam thème buñ la mën a jox ci géographie nga mën cee wax. Waaye munaafasa xawiya mina Siin wa Korea al Junubi bi asaari aqal, mooy concurrence bi nga xam dafay am ci digganteem ak Siin ak Korea al Junubiya. Loolu bokk na ci taxaddiyaatam. Jawaani wu doon fi tijaara mooy i'timaadu kabir ala istiraad attaaxa wal mawaad al awlawiya, mooy loolu ñu doon wax léegi, mooy sukkandiku nga xam da koy sukkandiku ci di jëli njéegaani bokk jéegaani yenn matière première yi, lu jëm ci énergie, mooy xam ay naft, moo xam faxmu ak yu demee noonu. Waaye tamit at ta'assur bil azmat al alamiya, crise yi nga xam ne ñooy am ci monde bi, loolu it da koy laal. Bokk na ci yooyu comme yooyu ñu doon wax la jaayir Covid 19, moo xam yeneen i azmat maliye bi nga xam ne surtout moo amoon 2008, genre yooyu noonu, loolu da koy jàpp bu baax a baax. Irtifaa seen al yen, seen monnaie boobu di yen, yëkkatiku gi muy yëkkatiku, loolu aussi da koy laal léegi-léegi ci yi nga xam ne moom la war a def, muy jéegaane ji wala bokk génn exporté gi nga xam ne moom la war a def yenn matériel am yeeg yooyu noonu, loolu da koy laal bu baax a baax. Bu ñu xoolee ci mazahir xuwatu al iqtisaad al yaabaan yi, ñu tënkal la ko intaaj sinaa yi dax mu mutanawia, mooy ci côté industrie dafay produire lu baree bari loo xam ne it quantité bu am doole la, mooy ci ay oto, sayaaraat, électroniyaat, robotaat, mooy wàllum robot yi, alaat daqiqa yooyu noonu. Sadaraat xawiya lil aswaq al alamiya, mooy dafay exporter lu baree bari ci marché mondial bi. Musaahamatu kabir fil iqtisaad al alami, dafay participer lu baree bari ci économie mondiale bi. Riyaada fi ibtikaar ak technologie, bu ñu xoolee ci wàllum fent, comme créer dara ci wàllum technologie aussi, dafa bokk ci kilifa yi. Taxadiyaat allati tuwaajihu al yaabaan shaykhuuxa sukkaan wa naqsul yad al amila, mooy loolu ñu doon wax léegi, population bi ñu bari dañuy màggat, naqsul mawaad at tabii wal i'timaad ala al istiraat, yenn mawaad at tabii yi da koy manqué, day obligé dem jéegaane ji ko. Munafasa shadida mina duwal asawiya, concurrence bi nga xam ne day am ci duwal asawiya yi, darura taxawul naxwa sinaat sadiqa lil bia, taxallubaat asaar at taaxa wal mawaad al xaam, yooyu yëpp mooy yi ñu doon leeral noonu. Bu dee ci côté falaax bi nag, mooy ci wàllum mbay mi, bu ñu xoolee da cee daa bokk, maanaam daanaka da cee néew doole, ndax bu ñu xoolee 15% ci suufam moo mën a bay, maanaam 100 boo jël ci suufu Japon, 15% yi ñoo ci mën a ñoo ci lañ mën a bayee ci suuf soosu noonu. Kon loolu bokk na ci li tax du mën a produire lu doy ab dëkkam, day obligé dem ci yeneen réew di fa jëli ab dund. Waaye nag teewul am na lu muy produire, ak donte sax 15% la am ci suuf ci lu mën a bay, dana Produire ceeb, ataaya ak yenn fruits yi ak yenn légumes yi, yooyu da koy produire. Bokk na aussi ci problème am ak mbay mooy ne donte lim am ci suuf bariwut, da caa yokkaat aussi population ñu ci bari dañoo màgge. Loolu aussi bokk na ci li ko waral. Kon ci gàttal, lii mooy économie yaabaan. Da ngay gis ne am na côté yoo xam ne da caa am doole, am na côté yoo xam ne da caa faible. Léegi nag côté yi nga xam ne da caa am doole aussi, da ciy am maanaam problème yoo xam ne ci lay jànkonteel. Côté yi mu am doole nag mooy wàllum sinaa ak tijaara. Côté yi nga xam ne da caa faible mooy wàllum mbay mi. Te it bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci économie ci côté tijaara bi ak côté sinaa bi. Bokk na ci loolu mooy wàllum niveau ci technologie bi da ciy avancé lool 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 lool. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ko jàppale. Te problème yi muy jànkonteel bokk na ci ñi nga xam ne ñooy mbokkam yooyu di asawiye yi, concurrence bi am seen diggante. Loolu noonu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci al iqtisaad al yaabaan yi. Di wax ne képp koo xam ne am na ci question, mën nañu ko laaj ci commentaire yi. Di ñaanal ñëpp tawfiix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.